Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Ma ñëwaatal leen tey beneen yoon ci reeni neew, ndax wax naa leen fi ma ne leen dama koy bamtuwaat rek. Lépp loo xamante ni nii secret la yi nga xam ne jërut mbóotal, danañ ko génnee wane ko ñëpp gis, ma joxe ci ndigal. Yi nga xam ne nag dafa jara mbóotal, ñu mbóotal ko téye ko. Reni neew bi yaakaar naa def naa ci démb, wax naa ci démb lu jëm ci wàllu ubbeekaay, yëkkatiku, yokkute. Waaye tey jii nag reeni neew dafa man leneen loo xamante ni nii fa tabaarakallaahu, muy wàllum xëccoo. Maa ngi si namm xale yi nga xam ne dañuy def examen, di def concours, ak ku mën a doon rek, ak concours boo mën di def, fexeel nga ut renu neew bi. Reni neew bi nag, comme na ma ko waxee woon démb rek, boo koy dagg na nga fexe ba bu ko fekk mu tontóor, bu ko fekk mu am ay doom yu ñoragul. Na nga fexe bam leer na leen doom yi nekk ci garab gi ñor na, nga daal di gas ren bi ba jotte la nga soxla, nga dagg ci la nga bëgg. Te boo koy def na nekk bisub alxames, te boo koy weer na nga ko weer ci ker, ndax xam nga ne neew dafa bëri njëriñ. Lim làmboo yëpp man mënuma see wax lépp, waaye lañ ci mën a wax rek man danaa ko wax mu ñëw. Waaye nag xale yi di def examen léegoo léegi, ndeysaan, nga gis ku ci Yàlla may mu am, wala nga gis ku def ab concours ba Yàlla dimbale ko mu at mi, musiba naaru laay fekk ko sa. Am na ñu si dem sax ba nga xam ne dañ si ñàkk seen bakkan, am ñoo xam ne beneen ndog-ndog boo xamante ni nii ku leen tegalaatoon diplôme ba ne leen nga am jàmm, wala nga jël diplôme bi, ñu sànni diplôme bi di seeg seen jàmm, ndax la leen cay fekk gannaaw ga dafa yéeme lool. Moo tax daal, comme li ma wax rek, kaaraange, képp ku la defal ubbeekaay te boolewu si kaaraange, wala képp ku la defal ak yokkute te boolewu si kaaraange, kooku boo loroo moom moo la lor. Ndax yokkute fu mu amee rek, nit ñi dinañ ko tudd te danañ ko waxtaanee te danañ la teg bët te dana am nañu ñoo xam ne dañ lay soxoree. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na képp ku am rek am na ñu la ñaanee. Fa inna kullu zu ni'ma lahu masxudin. Képp ku am rek am na ñu la añaanee. Te añaan ci xoli jaam yépp la ko Yàlla sotti, waaye daf ci am ñoo xamante ni nii Yàlla may na leen ñu toll ci maqaama boo xamante ni nii luñ gisal nit ki rek dañ ko koy nangul. Lu nit am rek mën nañ ko ko nangul, lu Yàlla defal nit rek mën nañ ko ko nangul. Am na si ñoo xam ne nag ñoom Yàlla mayu leen loolu, danañ la xañaanee, danañ la soxoree, danañ la yàqal. Ñeme nañoo sax seeti ku la def dara mu yàqal la, mu gàllankoor la. Te booba nag moo gën a bon, ndax nit mën nga kaa xañaanee sax maandu si moom noppi te doo ko yéene lu bon. Waaye bi gën a bon mooy nga xañaanee nit ki yéene ko lu bon. Ba gën a yées nag mooy gannaaw boo ko yéenee lu bon ba pare nga fexe di ko pexeel. Booba moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku moom saytaane mën na ko ba noppi. Waaw, ku dem ba tollu foofu xamal ne saytaane mën na la. Xañaanee nit doyut, nga jóg jox ay jéego pour yàqal ko ci wàllu gàllaaj. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na loo xam ne nag feebar la si doomi aadama, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xol bu feebar dëgg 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 moom mooy loolu. Comme yonent bi ak ña nga xam ne ñoom la bokkaloon Màkka rek, muy yahud ya nga xam ne ñi ci ëpp ay mbokkam ñoom ñoo ko noonee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yaakaar naa fii ñëpp jàng nañ tabbat yadaa abi lahabi. Abi lahab moom nga xam ne bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom muy njëkk a xañaane yonent bi, soxoree ko, dox ci xeex ko. Kon xañaan ak soxor fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi, waaye ñuy dox ci muslu Yàlla rek, di dox rek ci muslu ci Yàlla, Yàlla musal ñu, ñu làqu ci gannaaw moom mi nga xam ne ku aar rek moom moo la aaru, tabaraka wa taala. Ku mucc rek moom moo la muccal. Bañ na ko ba ne wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyul azim. Kàttan amut, pexe amut lu dul ci Yàlla mi nga xam ne moom mooy mu màgg mi, mu kawe mi. Te nag Yàlla lépp lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Dëkk yi ñu dëkkee ñun ñii, dëkku fii ñu Yàlla wàccee nii, lépp loo xam ne lu ñuy faj wala lu ñuy aar wala lu ñuy xettal ci seen wàllu wërsëg, Yàlla saxalal nañu ko ci kaw suuf, te ñi ngi dëkk moom benn ñu fàdd ko wala mu fàdduñu. Te nit lu mu deful yitte rek Yàlla du ko ci wan njëriñ. Ci yitte rek ci la nit ñi rawante, ndax alquran sax wax na mu ne istabiqul xayraat, na ngeen njëkkante ci yu baax yi, ilallahi marjiukum jamian, waaye nag ci Yàlla ngeen di dellu yéen ñëpp, fa yunabbiukum bima kuntum taxmaluun, te dana leen atte ci la ngeen doon jëf. Kon Yàlla ku xam nit la, ba mu waxee ne istabiqul xayraat, na ngeen njëkkante ci yu baax yi, na ngeen concurrence ci lu baax. Concurrence baax na de, waaye concurrence ci lu baax rek moo am solo. Maa la gën a mën alquran, maa la gën a dàq joxe, maa la gën a dimbale nit ku lompañ, maa la gën a mën a dimbale nit kuñ tooñ, maa la gën a mën a làq nit ku bëgg ñu làq ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne képp ku daw làqu si yéen da ngeen ko làq ak lu mën a def, ndax ku dem bay làqu rek kooku jeexal na doole, jeexal na pexe, kooku kon da ngeen koy làq. Njëkkante ci yu baax yooyu am na solo. Moo tax ba Yàlla waxee ne njëkkante leen ci yu baax yi, xam ne ne xañaan dana juddu, ndax njëkkante ci lu baax fu mu amee rek dana am ñu ca Yàlla jiital, am ñu ca Yàlla yëkkati, ñoo xam ne ala kulli haal da ngay gis ñi nekk ca kaw rek tiim nit ñi, te loolu fu mu amee rek xañaan dina am. Moo tax Yàlla teel a artu ba mu waxee ne istabiqul xayraat, na ngeen njëkkante ci yu baax yi, mu xam ne dana am ñu féetee ñenn ñi kaw, mu xam ne xañaan dina dugg, ba pare mu teg ci ilallahi marjiukum jamian, ah Yàlla ngeen di dellu yéen ñëpp de, fa yunabbiikum bima kuntum taxmaluun, te dina leen atte ca la nga xam ne moom ngeen doon jëf. Kon Yàlla artu na bu yàgg, xam ne ne soxor dana am, xam ne ne def bu bon dana am, mu fàttali leen boppam ngir tiite leen, wan leen ne leen si man ngeen di dellu si de, te dinaa leen xatte li ngeen doon def lépp. Kon Yàlla ku xam nit la, moo dafay dëggal wax ji ma wax sànq rek ne bu am am yokkoo, dégg nga maam, xam-xam yokk rek, ay bañ yokk, maanaam ay noon yokk. Yal nañu Yàlla musal si noon bi jaahi nabi Mustafa karim sallallahu alayhi wa sallam, buñ xam ak buñ xamut, bu ñu jegee ak bu ñu jegewut, yal nañu Yàlla musal si pexe noonu. Waaye nag inna Allaha la yahdi kaydal qaa'iliin, Yàlla du jubal mukk pexe warkat ñi. Yàlla bu Yàlla noppi di leen weer, di ñu musal si ñoom bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëw joxe secret bi, ñu jégalu bu baax. Bii ren bi ngay ut, ren neew bi, bisu alxames, garab bu neew boo xam ne doom ya ñor na lool te wi tëgguñ ko, nga dagg ca. Bisu alxames nga daal di ko weer ci ker ba mu wow, nga jéem a fexe nga utu soccu jàmbur boo xam ne danga ko for ci mbedd, bisi talaata nga boole ko moom nga dëbb yu weex yi yëpp ngay gis soccu bi la. Kii boo ko defee yow mi wut examen, Yàlla dina la dimbale, da nga xam ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, te làmmiñi nit ñi ak jëf yi bon yi dara du la ci fekk, ndax mooy dina la jig rek. Ndax léegoo léegi nit am dara te du ko jig. Yàlla nañu ci Yàlla musal te musal si ñëpp. Bii da nga am li ngay yóotu bu soobee Yàlla ak yonent bi ci kàttanam ak mbaaxam, te incha allahu rabbi dina la jig, kenn du ca man dara, kenn du la làmmiñu. Boo koy def nag, yow mi nga xam ne yow yaay def examen bi, da ngay jéem a fexe bu fekkee ne examen bi 3 fan la wala 2 fan, 2 fan nga koy sangu rek, wala 3 fan. Bu fekkee 3 fan la, 3 fan ngay sangu.
Bu fekkee 5 fan la, 5 fan ngay sangu. Boo koy sangu, da ngay jéem a fexe nga utu soo bu ndaw, nga def si ñetti poti ndox. Bu ko defee nga cof ci tuuti, lu mu toll rek baax na, nga daal di def si biir soo bi, nga juwal ci. Bu ko defee nga ut kii pion damier yi, mooy ñooñ di def damier yi, pion yooyu ñuy yore, pion yooyu ñuy yore, yaakaar naa xam ngeen ko, pion damier yi. Waaw, moom ngay ut. Boo ko utee si kanam, xam nga dafay tàppandaar, pion damier bi day tàppandaar nii, day tàppandaar, day ëpp juróom, moom mooy ëpp juróomi dërëm. Pion damier bi, waa genn wet ga nga bind fa sa tur, geneen wet ga nga jàllal bi ko nga bind fa sa sant, ba nga xam ne moom lañ lay woowee laa wax nag. Bu ko defee, bu fekkee am nga numéro bi nga xam ne moom lañ la jox pour di la ci woo, yow mii def examen bi, nga bind numéro ba sa français wala nga bind ko ci arab. Boo defee ci arab nag moo gën. Waxtu wooy sangu rek, da ngay jéem a fexe nga bind sa tur wa côté wee, bind sant wa côté wee, daal di bind numéro bañ la jox. Bu gannaaw boo compee sunguf bi def ci biir, nga def ci, nga rotal ci pion damier ba rek, nga daal di sangu. Pion damier ba boo ko ci rotalee, dafay effacé wu, ndax boo koy bind da nga koy bindee bic feutre nga koy bindee, wala nga ut daxaa nga bind ko. Arab nga koy bind, sa tur si benn wet gi, sa sant sa geneen wet ga, nga bind sa numéro bi nga siy def rek, nga daal di si sànni dugal, nga sangu. Heure booy dem di defi ji rek nga sangu, heure booy dem di defi ji nga sangu ba mu pare. Bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi de, fam daan jaar bu fa jaaree bal bu tàkk la. Waaw, am rek ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Képp ku ko soxla jëlal, jox naa la si ndigal. Yàlla na nga dajee ak barke bi bi jaay nabi Mustafa Karim sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.